Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.
Di ñëw nag teew ci sa kanam ci tànku président de la République, son excellence Macky Sall.
Mu yebal ñu ci bés bi.
Mu yebal leen ci bis bii.
Ni mu ci daan yebale.
Ni mu leen ci daan yebale.
Saa su yegsee.
Saa su bis bi yegsee.
Ñu ñëw.
Nu ñëw.
Indi cantam.
Indi ab nuyoom ak ziyaaram ak cantam.
Ak feddali kóllëre.
Ak feddali na kóllëre gu rëy gi nga xam ni Yàllaa ko boole ak yow, xam nga mu xam.
Voilà, kon boog.
Kon boog.
Bés bi bésu ziar la.
Bis bi bisub ziyaar la.
Ni ma ko waxee léegi sëñ Amadou Makhtar.
Nee ni mu ko waxee léegi sëñ Amadou Makhtar.
Diggante président de la République ak sëñ Mountakha.
Diggante président de la République ak sëñ Mountakha Mbacké.
Diggante président Macky Sall ak Darou Khoudoss.
Diggante président de la République ak Daaru Khoudoss.
Xam naa ne jaraloon na ko teew fii.
Nee na xam na ni bu dul woon calendrier bu chargé, da koy jar dikk teew fii sa kanam.
Ngeen bokk bés bi.
Ngeen bokk ak moom bis bi.
Ndax yéen a ko bokk.
Ndax yéen a ko mas a bokk.
Xat-xat yooyu nag moo
Xat-xati jamono yooyu nag moo tax Mu yebal nu ñun ñii.
mu yebal ñu. Ñu ñëw.
Ñu ñëw.
Indil ko siyaaram.
Andil ko ziyaaram.
Sàkku ñaan.
Sàkku seet ñaan.
Waaye xam na ni yaa ngi koy ñaanal.
Waaye xam na ni moom waxtu wu ne yaa ngi koy ñaanal.
Waaye nga yokk ñaanal.
Waaye nee na mi ngi sàkku rek nga yokk ñaan gi, ndax soxla na ko lool.
Gannaaw bu mu la ziyaaree.
Gannaaw bii mu la siyaaree ba noppi, ñaanal la yow itam nga yàgg ci kanamu njaboot gi ci wér.
Kàddu yooyu daal mooy kàddu.
Nee na kàddu yooyu daal ci gàttal mooy kàddu yi nga xam ne moom la président yeble woon ni su ndikkee nañu ko yëkkati sa kanam.
Nee na xolam sedd na guyyu, mi ngi sant bu baax itam ci teew gi ngeen fi teew tey, te loolu ni nga ko waxee njëkkul tey. Nee na président de la République nag moom fekk na ko fu ne ba mu koy xam, muy jaxasoog moom booba président directeur u Petrosen la doonoon. Waaye nee na loola cofeel googa ak jaxasoo googa dafa gën a yokkoo ci magam wala ay magam, Serigne Mbacke Mouhamed ak Serigne Abdoul Fattah. Nee na bi ko Serigne Cheikh Mati Lay daan seet si ca Ndakaaru, nee na président de la République moo fa daan njëkk. Nee na diggam ak kër gi nag moom mënu cee wax dara, ndax mooy kër gi, ndax li ko dugal ci yoonu murit, boole ko ak kilifa yi ci magam, woy juram, léppam Serigne Mbacke Mouhamed ci la jóge. Nee na kon nag bu ngeen teewee fii, ànd nii ngeen ànde ñëw ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy bis bi gën a Serigne Touba ci ay bisam, te Serigne Touba waxoon it ne képp koo xam ne bu bis bi jotee, sëñ Modou Moussa waxoon ne bis bi bu jotee, képp koo xam ne ñëw nga fi te nekke fi ni nga xam ne noonu lañ ko santaane, bu bët setee set nga wecc ci bàkkaar. Sëriñ Modou Moussa daana wax it ne soxla su jar màggalu 20 fan itam xarit fekk la ci réew mi te teewoo fi, nee na loolu soxla soo suñu borom sakku ko, yitte ju toll noonu suñu borom sakku. Kon nag bi ngeen xamee loolu, ñëw teewal fi président, na ngeen ko jottalil ay cantam ak i ngërëmam ci président, teg di ko xamal ne bis bi moom bisama. Kon gërëm na ko bu baax, sant na ko bu baax, mi ngi koy ñaanal itam jamono ju nekk, ndax diggam ak moom tàmbaliwu tey, ba mu nekkee directeur u Petrosen la. Sëriñ bi nee na sant na leen baax, gërëm na leen baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Na ndawam ñëw na fi démb, te ay ndawam du fi jóg benn yoon. Kon moom itam mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.